Asalaamaaleykum wa rahmatullah, waa Étoile Jamono, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Tey nag, tey la sargal Mama Ajaratu Dieynaba Thiello. Gis ngeen fii ñu nekk nii mooy waañ bi. Tey nag ñu koy jël fii mu ooy ci ki nga xamante ni mooy waa Étoile Jamono, télé bi nga xamante ni mooy bi xew ci jamono. Ñu ñëw war leen a couvrir événement bi yëpp, pendant, après, ba ni muy jeexee, lépp mu ngi ci loxol Étoile Jamono. Da ngeen ñuy topp nag, ñu daal di waxtaan ak waa waañ bi, kenn ku nekk ñu xool li ñuy préparé gan yi. Sama réalisateur topp. Ndax ñu dénk leen événement bu mel nii yomb na?
Yomb na, yombul, ndax nit ku la doyloo ba dénk la ne la defaral ma ndax samay gan, yombul. Mais nag boo ko defee ni sa yëfi bopp rek day yomb. Kon nag ñun ñu ngi ñaan ci Yàlla li nu Dieynaba doylooyee ba yëkkati ay bagaasam teg ko ci suñuy loxo, yëkkati ay cinam jox ñu, te ñam nekk loo xam ne lu xaw a doy waar, ñu fas ko yéenee togg jox ko ay ganam. Ñu ngi ñaan ci Yàlla sunu borom, Yàlla nañ ko def ci anam bi ko gënal, defal ko ci anam bi mu ko bëggee. Gan ñi koy lekk, Yàlla nañ ko lekk mu rees ak jàmm ak salaam ci kàttanu Yàlla.
Mais lii pour 3 fan la wala pour benn fan la, li ma fi gis nii lépp?
Yëpp li muy bëri bëri nii yëpp, benn fan kese la, benn fan kese la, dara benn fan kese, dara manqué wu fi nag, dara manqué wu. Démb ba tey nag ñoo ngi fi, ndax biig fi lañ fanaan. Dañoo fanaanee lekk yàpp rek ak meew ak soow lañ fanaanee lekk ak ataaya ak waxtaan bu neex, jàmm ak salaam kese lañ fanaane.
Xanaa kuy sargalati dina ko waaj.
Ah, kuy sargalati bu xoolee si Dieynaba dina ko waaj moom.
Képp kuy sargalati dina ko waaj.
Bu sargal moom, ku xoolee si Dieynaba moom dina ko waaj. Yal na yeggale sagoom nag te yal na ko jik ci kàttanu Yàlla. Yal nañ ko sargal nag ay sargali sargal te ñu fekke ko ñun ñii nag te tal ko ci barke yonent bi.
Amiin. Soxna si, na nga def?
Maa ngi nii rek.
Yow noo tudd?
Awa Ndiaye.
Awa Ndiaye.
Waaw.
Tey bés bi noo ko gisee?
Bis bi kontaan ci torop. Parce que Dieynaba day Dieynaba ñëpp. Dieynaba di nitu ñëpp. Lu mu taxaw ñu ànd si, ànd ceeg moom, ndax day jàppale ñëpp. Alalam ñëpp a ko bokk. Waaye Dieynaba bu ñuy wax ci moom suba ba ngoon jot duñu doyal. Dañuy wàññi rek wax lu yem, bàyyi suñu morom mu jël. Démb ba léegi ñu ngi fi. Fii la ñu fanaan. Rey nañu nag ñetti saako soble, pomme de terre a ngi fi, lépp a ngi fi, gis nga mbana yi. Macha Allah. Ganaar yaa ngi ñëw ak xar yi. Lépp dañu koy fanaanoo. Du pour 2 fan, du pour 3 fan, pour benn bis bi donc teral suñuy gan ba ñëpp kontaan.
Teral gan yi rek.
Waaw, kese moo ñu tax a jóg.
Ngeen a nar a sargal.
Waaw, ñooy ganu mba, ñooy waa Touba. Teral gan la ñuy wax, ñun teral gan la ñuy def, waaw.
Mun nga maa fàttaliwaat tur?
Man Awa Ndiaye laa tudd.
Awa Ndiaye.
Doomu ndey Dieynaba Thiello, dend ak moom kër, fu mu nekk suba ba ngoon jot maa nga fa.
Loolu rafet na.
Maay ndey di kem.
Loolu rafet na. Mama, na nga def? Yow bëri nga tiitar. Déedéet. Di wax bu baax nga mel ni journaliste.
Bariwuma tiitar sax, maa ngi jéggalu, maa ngi lay jéggalu.
Noo gisee bés bi tey?
Bés bi macha Allah, neex na trop, neex na macha Allah.
Lan la, da ngaa soj wala lu la dal?
Non, sojuma sax da. Damaa mënul wax ci affaire Damaa mënul wax ci affaire caméra yi rek.
Wala da ngaa kontaan bu Ayca kon. Teg may topp rek ñu daal di dugg ci waañ bi ba tey. Gis ngeen yii façon kaani salade moom, yaakaar naa maa ngi koy door a gis. Macha Allah, yii moom xanaa commande la. Lii lan la nii, meer? Lii nawee la nii, moom lañ fajar nii ba mu kii nii. C'est pas possible. Ah, ndeysaan.
Ak concombre ak yëpp.
Xaaral ma wëndaalu, yow moom faaw mooy wëndaalu jàkkaarloo. Na nga def, soxna si?
Maa ngi fi rek di sant Yàlla.
Yaa ngi ci liggéey bi?
Yaa ngi ci liggéey bi.
Kan mooy Mama Dieynaba Thiello, boo ñu ko doon présenté ci tënk?
Dieynaba Thiello mooy leader bi nga xamante ne ñun moo ñu dugal ci politique. Ca Ablaye Wade, ca Jondong, ba ci Macky Sall, ba ci madame Sibi mi tubaar fakàlla, toujours mu gaare kaar ci buntu këram gi yóbbuñu. Tubaar fakàlla, bésu tey bi ma ne salaamaaleykum, daf maa fàttali ba Dieynaba jógee Màkka. Ñu ñëw fii di ko ganal, dara manqué wul. Ñu di ko sargal tey, tubaar fakàlla, macha Allah, dara manqué wul. Yàlla na nu teewe lépp te fekke ko te tal ko.
Amiin.
Nañ koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wër ak wërle, mucc ak muccule. Dieynaba ba mu ne salaamaaleykum ci suñu quartier bi fekk suñu ba léegi amul lenn lu muy def ba boolewuñu ci. Buy ngénte ñu ngi ci biir, buy céetale ñu ngi ci biir, bu dem Màkka ñu ngi ci biir, muy politique ñu ngi ci biir. Kon ñun géwél di àndalaay yi deseeratuñu Dieynaba dara. Da du ko ñaanal Yàlla rek, Màkka gi mu demoon Yàlla na fa delluwaat.
Amiin, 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 amiin.
Te ko Yàlla na fa delluwaat.
Amiin, amiin. Naka nga gisee bés bi nag ak gan yi ni ñuy ñëwee ak ñu dénk leen responsabilité togg gi, ba yan façon taxawaay ngeen ci war a
Waaw, xanaa def ci suñu kéemtulaayu kàttan comme nañ ko ko daan defalee ba mu wóoluñu. Ndax tubaar fakàlla mosuñu koo toggal mu gestu am ci lu ko naqari, te ñaan nañu Yàlla tey togg guñ ko doon toggal, ñu togg ko togg gu gën a neex googa. Ndax tey dafa nekk bés boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ndax buñ nee 8 mars, jigéen ñëpp a ko bokk. Kon nag bu ñuy sargal suñu leader, dañuy def lu dul kontaan, def ci lu ñu mën ak lu ñu ci mënu sax nañ ko ci jéem tey bu soobee Yàlla.
Mama Dieynaba Thiello, ñu toog tey ba di ko sargal, mën nañoo wax digganteem ak famille, kóllëre yàgg gi, ci naka la taxawee ba ngeen door ko sargal?
Waa li ñu ne meew jombul pël moo mën a sàmm te moo ñeme lëndëm.
Dieynaba dafa yàgg politique te tubaar fa kàll bés bu Yàlla sàkk mu ngi gàddu saakam di dem ci femme développement, di dem di uti di indi, ñu di ko jariñoo ci biir këram gi. Tubaar fa kàll di fi jëlee ay junni yu bari, di ci liggéey, di gis suñu bopp. Kon nag bésam bi tey jomb ko, moo ko liggéey, moo ko travaillé. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla suñu borom jigalal bésam bi.
Amiin yaa rabbal. Maman, yow lii lan la nii moom? Lii roof la wala?
Waaw, lii de oignon la, nokkos la, moom la ñuy def ci ceeb bi mu neex.
Roof bi moom, lii moom, lii lépp benn bés.
Lépp ci biir la jëm, ndax dara manqué wu fi tey. Tey Dieynaba Thiello moo xewle. Waaw, te am na jàmm, am na salaam. Lu mu xewle boole ci waa Amdalaa. Waaw, mooy sunu lépp fu ne fu ne. Waaw, yal na ko Yàlla yóbbuwaat Màkka, yal na am jàmm mook sëriñam ak njabootam. Moom lu mu am rek wooñu, ñu ngi ci biir, fàttewuñu ci dara. Jërë ngeen jëf waay.
Mais man dama gis seen bés bi, classement yi, ñii di xool lii, ñii di kii. Yow rek fi nga toog nii rek, roof rek nga seere.
Rek nag di nokkos rek nag. Waaw, dëgg la, man maay Ndey Fatou Seen, mère bëgg fàllu.
Ndey Fatou Seen.
Mère bëgg fàllu.
Bëgg fàllu.
Waaw, def lu baax rek, di wax lu baax.
Lan nga ñu mën a waxal ci Dieynaba Thiello?
Xanaa mbaaxam rek ak gore. Lu mu am tey ba ëllëg ñoo nga ca. Fàttewuñ ci dara. Doon gor su gor, gor su gor piir. Waaw, Dieynaba baax na, am na maanaa, am na personnalité. Waaw, lu muy liggéey boole ñu ci, fàttewuñ ci benn yoon.
Loolu rafet.
Waaw.
Maman, na nga def? Sama yaay booy.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu Bés bi xanaa ñu kontaan lool nag.
Noo gisee bés bi nag?
Waaw, mbég lool nag. Te nañ naan bés du tuuti nag, borom lay tollool. Ndax Dieynaba Thiello su nekkee fii nii, ñu nekk ay doomi ñeeño. Dieynaba lu muy def ne wool na suñuy ñeeño. Ñu daal di ñëw. Te Dieynaba du ñu xeeb, du ñu surveiller. Gis nga sargalam bi jomb ko, parce que li soxna si wax ne meew jombul pël. Moom la.
Dëgg la.
Toos Dieynaba su melul nii sax bal day tàkk ci kawam. Ndax Dieynaba day travailler, toujours travailler, encore travailler. Di ñëw nag di indi femme Joal yi nag. Waaw, waa Amdalaay nag gën koo gërëm nag. Ndax ñun ñi mënuñu woon a wax, mënuñu woon a toog ci milieu. Waaye Dieynaba Thiello tax ñu ñuy toog ci milieu di man mën a wax. Ku ñëw, waaw, xaalal na nu, ku ñëw ñu wax ak moom. Ku ñëw ñu taxaw ak moom taxawaay bu rafet. Waaw, Dieynaba këram gi liñ koy ñaanal. Demoon na Makka, yal na dellu Makka.
Amiin, amiin, amiin.
Ci barke Seydina Mouhamed.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw.
Tey ku wax femme développement wax Dieynaba Thiello, naka lay taxawaaye ak femme yi, naka la si yan façon la leen di jàppale, yan façon jàppale?
Lim ñuy taxawale, xanaa utal ñu ay kayitu GIE, ñuy liggéey, di dimbale suñuy borom kër, di dimbale suñuy njaboot, di dimbale suñu bopp. Waaw, liggéey rek nag.
Loolu rafet.
Waaw, loolu la.
Liggéey rek.
Waaw, liggéey rek.
Jàngal ma.
Jàngal.
May ma jën daal.
Waaw, jàngal ma ñu may nappee. Daf ñoo may gaal nag.
May leen.
May ñu machine, daf ñoo may gaal, may ñu machine. War ñu ñuy nappee. Waaw.
Kooku mooy maman Dieynaba Thiello, mu nekk nit ku baax. Tey nag ñu ngi fii ci waañ bi, waaye dañuy dem nag ngeen gis organisation bi ak gan yi nga xam ne ñu ngi commencé ñëw. Topp ma léegi rek ñu daal di ñëwaat. Waaw, gis ngeen ba tey ñu ngi fi. Sama maman moom yaakaar naa ni ngelaw lee ko jàpp. Maman, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi am jàmm ju bari.
Tur bi naka la?
Yàgg Jal.
Yàgg?
Jal.
Yàgg Jal.
Waaw.
Waaw, Yàgg Jal, tey nag ñu gis na yaa ngi toog nii ci bésu maman Dieynaba Thiello bi di si jàpp. Kan mooy maman Dieynaba Thiello ak loo ñu mën a wax ci moom?
Ah, xanaa baax, yaru, man jëflante jaboot.
Tey ñu gis ni maman yaay booy yaa ngi xolli ba mujjee laxas baaraam bi, ñu ni dëkkandoo àq la. Tey yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk ak Dieynaba Thiello, ndax mu ngi sàmm àq dëkkandoo ak yéen?
Ah, wax dëgg Yàlla, am naa ñun jàmm ak salaam di si jaboot. Ku ko may jàmm ku ne sàmmoo nga ak moom te nu may nañ.
Jamono bu ngeen gisee salle bii nag ñu nekk muy salon maman Dieynaba Thiello, soo ngeen gisee ñii nag ngeen xam ni dañuy wax Bu xawma ku doon waaj kan nan la ko jigéen ñi waxee, boo xawma kuy soldat jógal maaj, colonel baa ngi door a ñëw, mais colonel yaa ngi nii nag. Maman, na nga def?
Sant Yàlla ba mu bëri.
Tur bi naka la?
Ndeela Njaay.
Ndeela, gis nga li nga sañse?
Sañse?
Waaw.
Maa légère rek.
Lii légère la nii.
Waaw.
Parce que ak fi réew mi toll.
Bilaay ndeysaan.
Lii nga def ci bula ak nii nga ko décoré nii ni da nga légère.
Légère rek.
Tey bésu sargal bi noo ko gisee?
Ah, comme fekke nañ ko jàmm, yal nañ ko dund ak jàmm rek. Ki ñuy sargal yal na ko jik. Waaw, parce que vraiment ku def lu baax moom la ñuy nemmeeku ba di ko sargal. Kon lii ñu koy sargal yal na doon njiglaay ci dëkk bi. Ñun ñëpp mu jig ñu. Te ñun ñii ñëpp yal nañ toog bi am bés bu mel nii. Waaw, ba moom mu ñëw teewe ko, loolu lañ koy ñaanal.
Kan mooy Ajaratu Dieynaba Thiello?
Dieynaba Thiello, ah, Dieynaba Thiello nag moom, ah, man de wax dëgg Yàlla jàmm laa sekk ak moom. Waaw, parce que nit ki tamit doo ko waxul loo xamante ne dundoo ko ak moom. Yàgg nañoo ànd politiquement kër Poli Ndong, ñëwaat daje fii, daje nañ tamit ca PDS ga. Waaye jàmm rek laa sekk ak moom. Parce que nit tamit li nga dund rek ngay wax ak moom. Man duma waxal nit loo xamante ne xamuma ko. Te Dieynaba am na tantam boo xamante ne sama mag moo koy denc, ku tudd Amili. Man fa laa ko xamee Géejawaay. Sama taawu papa moo koy denc. Fa la ma waxee woon ne yow est-ce que xam nga Amili? Ma ne ko déedéet. Mu ne Amili sama tante la. Kon Dieynaba lu baax rek laa sekk ak moom daal.
Noonu la mën a.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw, loolu rek laa ko xamal.
Maa ngi fi.
Rasulullah, lii moom, lii lan la? Lii yow, lii ak montre yeeg lii da nga ko préparé bés bi, lii pour lan la?
Waaw, bés bee ko jar rek.
Doo wàññi tuuti nag?
Non, non, buñ ko mënoon a yokk sax dañ koy yokk.
Barke Rasulullah.
Barke Sëriñ Fallou Mbacke.
Non, lii moom mënatoo ko yokk. Lii moom fii la yokkaay mën a yem.
Lii moom buñ ko mënoon a yokk moom dañ koy yokk, xeeb nañ li ñu def.
Tur bi naka la?
Man Khady Diaw laa tudd, ñu may wax madame Ngom.
Madame Ngom.
Waaw.
Monsieur Ngom, maa ngi lay nuyu waaye ñeenaa la. Noo gisee bés bi tey?
Waaw, bis bi de moom dañ cee kontaan moom vraiment. Ndax Dieynaba moom suñu grande sœur la. Mu yëng nag ci artisanat. Vraiment doon ku baax. Ñu seq liggéey ci politique. Vraiment nag sikkuñu ko, moom tamit sikkuñu. Kon nag bu amee bésu teraangaam ji tey, dañoo war a ñëw jàppale ko ci. Toogal ko ci nag ba mu set wecc. Loolu moo ñu fi indi tey jii.
Kan mooy Ajaratu Dieynaba Thiello?
Waaw, Ajaratu Dieynaba Thiello moom femme de développement la. Di yëngu nag ci artisanat. Waaw, ñëpp xam ko nag ci tamit politique. Gën koo xam tamit muy ànd ak Aïssatou Sophie Gladima, di ministre pétrole énergie, boole ci doon maire de la commune de Joal Fadiouth.
Kookoy madame Sibi.
Waaw, kookoy madame Sibi.
Ko ba mu sax.
Waaw, loolu la.
Ana monsieur Ngom?
Monsieur Ngom ma nga kër ga.
Lu mu wax ci sañse bi?
Waaw, nee na baax na.
Ah, lii de sañ ta wax leen lu baax na. Hee, fii de la l'islam yem. Barke Rasulullah, yow nag moom da ngaa décorer l'islam. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Sa ree ji neex na de.
Ah.
Yow lan moo la kontaan loolu?
Xanaa suñu bésu collègue bi ñu ñëw tey rek. Di suñu mag, di suñu lépp ci ñun.
Yow noo tudd?
Man maay Khadijatou Ndiaye, ñu may gën maa xam si Khady Sakho.
Khady Sakho.
Di deuxième adjoint au maire.
Yow yaay deuxième adjoint au maire?
Waaw.
Ah bon?
Waaw.
Kon daal Joal Fadiouth yow yaay deuxième adjoint au maire. Kii mooy Khady Sakho, deuxième adjoint au maire. Khady Sakho, yow xam ngeen liggéey bi leen di xaar. Man tey faa mu hors sujet, xam ngeen li leen di xaar yéen Jiwaalo. Jiwaalo nga xam ne dafa yàqu yexet.
Bu baax Xam nañ ko bu baax kay. Waaw, moo tax ñu ngi ci. Ñun defaguñu un mois de.
Yaa ngi commencé compter de, ñun duñ leen may dara de.
Incha Allah. Lu ngeen bax ñu ñeer ko. Ñun liggéey ñoo ñu tax a jóg, dañuy liggéey.
Dëgg la.
Waaw.
Donc kan mooy sa diggante ak Ajaratu Dieynaba Thiello? Yow xam naa ne beneen émission laa lay jël. Sa diggante ak Ajaratu Dieynaba Thiello, loo ci mën a leeral?
Xanaa di ko ñaanal rek, Yàlla bu mu doon mujjantalu sargalam. Yàlla na ci ay sargali sargal topp. Li mu sumb yàlla na ko Yàlla yeggali. Yàlla na ko Yàlla may wër ak wërle.
Amiin.
Parce que nag femme de développement la. Loolu la njëkk a doon balaa muy doon femme politique. Bien que nag politique moo ñu boole. Mais sur tous les plans, macha Allah, dañ koy ñaanal daal laf cat. Waaw.
Merci beaucoup. Kii moom yow kii xàmmee mu ko ci série kii bi nu mu tuddati? Yow da ngay tourner ay série wala man maa la xàmmeewul?
Non, xam naa ni xam nga Yàlla moom day sàkk ñaar. Benn day nekk Joal, benn nekk Thiès wala benn nekk Ndakaaru. Xam naa nag bi nekk Ndakaaru nga gis.
Yow xanaa jaaroo ci poussière bi bi ngay ñëw?
Ah, yii nag damaa xool nag, xam nga kuy ànd ak Aïssatou Sophie Gladima di Astou Kulo, maire de Joal. Wax dëgg fa Yàlla suñu dox moom bariwul. Waaw, moom duñ dox moom.
Non, yéen moom yéen.
Kalandoo yi moom xam naa ni moom.
Non, yéen moom Champion yi.
dañuy mere mais duñ dox. Waaw, ñun.
Yow yaay naka, yow noo tudd?
Ah, Aïta Ndiaye, madame Sarr rek la conseillère.
Saliou Sarr.
Waaw.
Kii mooy Ayta.
Saliou Sarr.
Général a ngi nii.
Waaw, mi ngi noonu.
Xeexal madame.
Waaw.
Ko ba mu gañe.
Ba mu gañee.
Baa xam ngeen li
gis victoire loolu taxoon nag ma quitté ci sax ci sa groupe bi. Parce que booba dama doon samay cumbukaay laa doon nëbb. Ndax yéen moom yéen mooy loolu, yéen waa Étoile Jamono.
Étoile Jamono.
Moo taxoon nag ma ne xaaral ma teg Étoile Jamono ne dem xooli victoire.
Sa digganteeg Ajaratu Dieynaba Thiello.
Waa, tey Dieynaba moom dafa doon nit koo xam ni macha Allah, comme ni ko gars yi wax rek, femme de développement la. Yàlla def ko itam, Yàlla boole ñu ci politique bi. Mu jiituñu ci macha Allah, ñu ciy bokk ci côté bu ne. Bokk ak moom ci lépp. Jàmm lal lépp ba Yàlla def tey ñu bo nekk fii di ko sargal. Kon dañ ciy ànd ak moom ci lépp. Ci côté bu ne nag fu mu ñu woo, ndax Yàlla moo ñu xas boole. Ndax liñ naan football moo mun a boole, waaye politique it moo mun a boole. Kon politique bi moo ñu boole te ba Yàlla def ñu teewlu fii ci jàmm rek ak salaam, di ko ñaanal wër, surtout wër, parce que nit ku baax la, nit ku yaatu la, nit ku bëgg nit la, macha Allah. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko wër gu yaram, macha Allah, ba lii nga xam ne tey ñu ngi koy sargal mu doon ay sargali sargal, njortam gën a koy fa mu ko xalaate. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko suñu borom def ci barki Seydina Muhammad.
Dellusiwaat Étoile Jamono.
Waaw, dinaa ñëwaat. Dinaa ñëwaat jàkkaarloog yéen.
Mais nga ragaloon.
Non, ragaluma, dama doon bañ ngeen jël samay mbóot. Te dama victoire laa gisoon. Te nee nañ booy ànd ak ki booy ànd nit xam fa mu jëm. Kooku doo reculer te buy gestu, dama bañoon gestu.
Yéen da ngeen a ñëw ndax gars yi récupérer seen mbóot ba pare, après ngeen di mes.
Ah non, garaaw, yow gisoo man li woon participer sax bariwul, dama doon déglu rek.
Baax na, dinaa leen ko dinaa
Waaye kontaan nañ ci bu baax. Rajo bu baax la, ci jàmm ak salaam rek lañ ci gis.
Mooy Aïta Saliou Sarr di xaritu Joal Fadiouth, gis ngeen ni mu def. Kan moo la ñawal?
Waaw, Souley tailleur, benn jeune tailleur bu nekk sama koñ, xale bu ndaw macha Allah, xale boo xam ni ku gaaw te xarañ. Macha Allah, nekk sama côté noonu HLM. Waaw, ñu koy wax Souley. Waaw, xale ci xale waal yi la nag, boo ko gisee rek danga koy fan, macha Allah. Waaw, dagg rek lay def. Waaw, Saliou nee na waaw.
Non, Saliou moom day ree rek. Saliou moom instant yi da nga koy romb muy ree rek. Hee, waaw, man barke Seydina Mouhamed, salon bu mel nii kañ laa ci duggaat laa lay laaj soxna. Salon bu mel bi, façon décor bu mel nii, lii da ngeen koo préparé wala la?
Préparé wuñ ko de, bés bee ñu ñor rek. Bés bi rek moo ñu ñor, moo tax ñu waajal ko. Dëgg Yàlla, suñu bésu yaay ji dañoo ñor lool, macha Allah.
Yow de xam nga bu yëg nga ni yaay Sénégal. Yëg nga loolu, yow yëg nga loolu, yëg nga ni yow mii yaay Sénégal yow.
Man daal maay Joal Fadiouth.
Yow yëg nga ni
ànd ak benn Joal Fadiouth, Sophie Gladima, waaw, nekk conseiller municipal.
Mais li nga sañse xeeboo ko, man balaa ma laa laaj li nga sañse nii.
Xeeb naa ko moom, damaa woote blanc rek, la paix. Waaw, jàmm la paix rek la ñu woote ñun. Waa kër Sophie Gladima, xam nga si jàmm la ñuy dox. Waaw, ba mu saf.
Ba mu saf saf.
Bu ko laajee moom lu mu laaj ñu génne ko, defante bi moom bu laajee xeer ñu génne xeer. Bu laajee ëggan ñu génne ëggan.
Yow noo tudd?
Astou Seck.
Astou Seck.
Waaw.
Tey nga ñëw ci bésu Ajaratu Dieynaba Thiello, lan kan mooy Ajaratu Dieynaba Thiello?
Waaw, taa Dieynaba nag dafa nekk actrice de développement. Di yëngu ci développement. Ñu xam ko au niveau national et au niveau international. Wax dëgg Yàlla. Mu nekk fierté Joal. Man mii di génn nekk actrice de développement. Di génn di ànd ak ay di dajeeg ay actrice de développement au niveau national. Xam naa kan mooy taa Dieynaba. Voilà, xam naa ko bu baax a baax dëgg, ndax mënumaa génn dem fenn ci foire wala fenn te laaj la ana Dieynaba Thiello. Kon fierté Joal yëpp la. Wax dëgg Yàlla, dañ koy tiitaroo bu baax a baax.
Lan nga bëgg a jeexal? Parce que yow moom mënuma laa laaj.
Sant ak gërëm rek ak di ko ñaanal Yàlla, bésam bi yal na ko jig ak jàmm. Yal na ci leneen topp. Ci barke Seydina Mohamed, yal na succès yi tegloo. Te en plus ku ñuy sargal rek am nga loo def ba tax ñu di la sargal. Ku toog di tëdd di nelaw kenn du ko sargal. Dañ koo fekk ci maninam ñu ko ciy sargal, kon dañ koy wax ne ko yal na ko jig ak jàmm ak salaam ci barke Seydina Mohamed.
Asalaamaaleykum soxna si, na nga def?
Maa ngi fi sëñ bi, maa
Barke Rasulullah, yow maman nii nga def nii mooy lan bii façon décor?
Gisoo ma.
Wee te nii xoo ñeme de.
Na ngay wax rek.
Barke, parce que xam nga moo tax. Maanaam yow li nga sañse moo fulla yow.
Na ngay wax rek, damaa xamoon damay ñëw fii rek.
Def rek toog jàpp.
Dong de di la xaar.
Lii mooy lan?
Cuubu Mali.
Cuub?
Mali.
Cuubu Mali.
Waaw.
Fii de fi dëkk bi toll lii neexu la sol.
Ah kañ kuy ñëw si Dieynaba Thiello nii ngay def.
Waaw, loolu di dëgg la.
Na ngay cuubu.
Kan mooy maman Dieynaba Thiello?
Maman Dieynaba Thiello femme développement la. Ma xam ko bu yàgg nag. Ba muy cuub fii. Booba Joal Joal la. Ñun cuub bu ñu doon cuub. Moo ñuy cuubal.
Wane na ko kay.
Moo ñuy cuubal de. Ñu yàgg lool nag. Muy nit ku neex a àndal. Ndax dañu doon jóge Joal ba Mbuur di cuublu ji. Ba mujjee moom muy cuub fii. Ñu yem fii. Muy ku neex a àndal.
Dëgg la.
Ku baax xol.
Ndax moom bu la gisee rek ba ñi ngay njëkk a gis si moom Dieynaba. Mu di ma cubal, ñu ànd ak ma ak Aminata Gise. Aminata Gise yàgg nañ de. Dem nañ fi ba Sen TV, ànd fa ak moom. Mu ne nit ku baax. Te booy ànd ak moom lu baax rek lay conseillé. Waaw, loolu mooy lu waral.
Classement bi du ngeen ko wàññi, diis na de.
Ah déet, buñ ko wàññee du baax. Bàyyi ñu yóbbu ko.
Du ngeen xool nu ngeen génnee.
Bàyyi ñu yóbbu ko ca kaw a kaw.
Classement bi, ah, classement diis na.
Bàyyi ñu Ah yii.
Yéen da ngeen a làqatu woon, mais ndekete yéen xaju leen Joal yéen.
Ah, ku ànd ak madame Sibi nii rek ngay def. Sophie Gladima.
Madame Sibi.
Waaw.
Astu Kolo.
Waaw, Astu Kolo.
Borom ndomba tànk yi.
Waaw, macha Allah.
Lii bant.
Kuy ànd ak moom da ngay ñeme. Waaw, kuy ànd ak moom da ngay ñeme def ba mu baax.
Lan nga bugg a jeexale? Lii daa mel ni bant la de.
Waaw, push kon nag laal naa ko. Touche du bois.
Non, man mii maa koy tuuse. Yow kay, yow garaaw, parce que dama ni man maa ni borom ndomba tànk yi bari, man maa koy tuuse, yow waxagoo lu garaaw.
Dieynaba daal, xam nga li ñu koy ñaanal? Wër gu yaram.
Wér gi yaram.
Nañ ko ñaanal wër gu yaram rek, ndax xam naa moom macha Allah. Macha Allah, macha Allah. Ndax ku deful dara doo am dara.
Dëgg la.
Def dara moo tax ñu koy décorer.
Dëgg la.
Ñu ngi koy ñaanal, yàlla na lii di njiglaayam.
Amiin.
Ñu toog ba di ko fi defaat, di ko defaat.
Amiin.
Ñu itam ñun ñu ànd ak moom itam ñuy defal nii. Waaw, ndax ku nekk ba nga lu baax.
Jërëjëf, loolu lu baax
Di ñaanal nag suñu madame le ministre, maire. Yàlla na ko Yàlla defal lu oyof ba mu mën defar Joal nag comme ni ñu ko bëggee.
Amiin yaa rabbal.
Ndax ñun soxla nañ defar Joal.
Man na xam nga loo may ñaanal?
Waaw.
Yàlla bu ma gëj a gisee ndéeg yéen. Ñaanal ma ko.
Kon nag Yàlla boo gëj a gisanteeg ñun.
Ah waaye reetaan day neex, barki Seydina Mohamed. Jigéen dëgg, xoolal bu reetaanee nga am dépasse. Soxna si, nanga def?
Maa ngi sant Yàlla.
Rasulullah, yow moom est-ce que sa alaaji dinay xaar pour nga laaj ko dépasse? Loolu laa la parce que yii façon ree moom non, lii rek dépasse.
Waaw, leen def.
Ñoo ngi nii rek.
Sant Yàlla, alhamdulilah. Man Thiabane, jabaru Babacar Faye CC. Chef de cabinet, waaw.
Coordonnateur.
Chef de cabinet madame Sibi.
Kay Babacar Faye kay xamoon naa lii moo tax ma dégg ko micro mu ni du ma wax. Babacar Faye, man mais du ma la def, dama ko dégg micro mu ni ma du ma wax. Babacar Faye, maa ngi door a xam yow li tax doo wax. Baal ma àq tey, man maa lay baalu. Ba soxna si, tey ngeen ànd ak madame liggéeyal ko liggéey bu am solo, Yàlla may leen victoire boo xam ne li am ren musul am, bureau yëpp ngeen gagné ko. Fu ngeen jaar?
Ah, xëy na fi ñu jaar politique rek. Xam nga moom, ñun moom yàgg nañ si politique, yàgg nañ si terrain bi di dox, di dem, di ñëw. Nekkul dañoo toog di saaga ak wax lu bon. Ndax boo xoolee politique nekkul saaga ak wax lu bon. Toujours bu nit ñi di saaga ak wax lu bon, yow toogal fi nga toog def lu baax, di seexal nit ñi jàmm ak salaam. Loolu mooy politique.
Dëgg la.
Mais pas autant nga nekk di saaga nit ñi ko wax nit ñi, ndax nit ñi aussi dofuñu. Koo nekk si touche bi di saaga nit ñi, nit ñi ngi toog di la xaar. Ndax kenn joxul kenn mu lekk, kenn joxul kenn mu naan.
Mais ñi doon saaga nag instant yi nag ñu ngi ci mbedd, ñu ngi ci mbedd mi te mbedd mi ngelaw na. Oo leen nag, oote leen ngir Yàlla, buñ leen woowul ngeen woote.
Ñun ba politique ba jeexee lañ oote. Bu politique ba jeexee, ñu fal ta ñi fal pare lañ ca pare. Fu mu nekk ni amatul parti Joal. Oo ne ñëpp ñu jàppoo liggéey.
Ku bëgg a ñëw ñëw.
Ku bëgg a ñëw ñëw, téyewuñ kenn.
Mais nag gars yi dañuy wax ni madame Sophie Gladima, ñu bëri dañuy wax ni dafa xaw a boycotté waa Joal, yóbbante la ndax bis mee ni toll mënuñu bañ a wax ci politique. Ba presse Joal Fadiouth bi, ñii naan oowuñ ñu, ñii naan couvrir ñu événement, loolu loo ko ciy conseillé bu amatee xew-xew di ñëw?
Non, Sophie moom oo na ñëpp. Oo na ñëpp peut-être. Xakañ.
Comme Étoile Jamono, ñoo ñëpp a ngi fi.
Waaw, mais ñoom bu yow yaa ngi joué sa rôle bi, sa journaliste nga. Yow boo déggee ne événement am daal, yow demal, waroo xaar ku la oo. Si sama xalaatu bopp. Waroo, waaw, waroo xaar ku la oo. Te madame aussi dafa ubbi buntu yëpp pour ñëpp ñëw. Ñëpp boole liggéey Joal Fadiouth, ndax moom Joal Fadiouth rek ko ñor. Pour Joal Fadiouth di image am jëm kanam, fu nga xam ne fu ñu ko waneeti, ñoo xam ne fii Joal Fadiouth, loolu da ko ñor. Waaw, kon boog bu yow waroo xaar ki nga xam ne da nga bëgg pour Joal dem, waroo xaar ñu oo la, da ngay dem toog nekk nit ki ngeen di liggéey.
Kon nag Jifa Texcom Étoile Jamono, dégg ngeen ko, loolu yéen a ko moom. Sa diggante ak Ajaratu Dieynaba Thiello balaa.
Dieynaba Thiello xanaa baax baax, soppa ñëpp, ndax moom foo ko fekk tout le temps mi ngi défendre madame. Moom toujours moom lu baax rek lay conseil doomu aadama, ndax moom baax na, yaru na, ndeysaan. Moom loolu rek laa mën a wax si sama digganteeg, waaw. Macha Allah.
Mu nekkoon Étoile Jamono.
Bés bi yàlla na ko jëg aussi.
Amiin, amiin.
Yàlla na ko jëg ba yeneen topp si. Incha Allah.
Mu nekkoon Étoile Jamono, gis ngeen gañ yaan ji, macha Allah. Ñu leen di ñaan nag politique bu ñëwatee ngeen wàññi classement bi ndax dafa diis. Dinañ leen toppal événement bi, couvrir ko fii ba ngoon, fii ba guddi, lu mu laaj rek dañ leen koy jox.